Almaqaamatu alxaamisatu alkuufiya, maqaama juróomeel, mu askane ko Kuufa. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam qaal, nee na samartu ngomulaan na. Ngomulaan mooy waxtaani guddi. Bil Kuufati, ca Kuufa. Foog naa di waxtaan guddi ca Kuufa, fii laylatin, ci guddi goo xam ne adimuha, deram ba, der ba, du law nay ni borom ñaari couleur la. Guddi goo xam ne weer wi day feeñ di leeral ba guddi gi xaaj mu soox, la ca des lëndëm ba bët set. Wala njëlbeen gi mooy lëndëm ba guddi gi xaaj, weer wi door a feeñ di leeral ba bët set. Loolu la jublu ci du law nay ni, du law nay ni, borom ñaari couleur. Wa qamaruha, guddi goo xam ne weeram wa ka taxwiis ba mel ne ak ndomba, min lu jay ni gu bàyyi ko ci ndoxum wurus wala xaalis. Weer wi daa sew. Loolu kon li muy tekk rek mooy guddi la goo xam ne njëlbeenu guddi ga weer wi day feeñ di leeral ba guddi ga xaaj mu soox. Maa rufqatin, ànd ak ay àndandoo, xudu yoo xam ne dundal nañ leen bi libaanil bayaani, ci soowum fasaaxa, ci soowum fasaaxa. Al laban mooy soow. Bu ñu waxee al libaan mooy soowu nit. Soowu xayawaan yi, soowu yeneen bahima yi, kenn du ko tuddee libaan. Libaan mooy labanul mara. Wa saxabu, diri nañ, ala saxbaana, ci saxbaan, dayla nisiyaan, mbiccum fàtte. Àndandoo yoo xam ne buñ waxee nga fàtte saxbaan waayil ak lim doon fasaaxa yëpp. Saxbaan waayil ku siiw la ci mën a xutba, moo waxoon ne: laqad alima alxayu alyamaanuuna annani ida qultu amma bacdu anni xatibuha. Xam nañ ne saa bu ma waxee, buñ déggee baatu amma bacdu rek, xam nañ ne anni xatibuha, maay aji xutba seen. Maa fihim, dédd nekk ci ñoom, illa man, ku dul koo xam ne yuxfadu, def na mokkal, anhu, jëlee ci moom, wala yutaxafadu, deful wattandiku, minhu, ci moom. Nee na nit lañ ñoo xam ne koo toog ak ci ñoom rek, la muy wax day am solo ba danga koy mokkal di denc. Yuxfadu, dañuy wattu di mokkal, anhu, jëlee ci moom, waaye wala yutaxafadu, deful wattandiku, minhu. Wa yamilu, dana jeng, ar rafiqu, aji àndaale ja, ilayhi, jëm ci moom, wala yamilu, te du jeng, anhu, walis ko. Nit lañ ñoo xam ne kenn ku nekk ñoom boo ko xamee da ngay daw jublu ko, waaye kenn du daw sori leen. Fastahwaana, yóbbaale ñu, asamaru, ngomlaan gi, waxtaanu neex wi yóbbaale ñu ba ilaan xaraba, ba suux alqamaru, weer ba weer wi feeñoon di leeral, léegi suux na, guddi gi sori na, kon xaaj na. Wa xalaba, not, asaharu, foog. Falamma rawaqa, bi nga xamee ne tàllal na, allaylu, guddi, albahim, bay aji lëndëm, walam yabqa, desul, illa tahwiimu, lu dul gëmmu gëmmal, nelaw yu woyof. Buñ demee ba ñëpp a ngi gëmmentu, commencé nelaw, sami'na, lañ dégg, minal baabi, ca buntu ba, nab ata mustambixin, yëngub aji bawloo ab xaj. Istanbaxal kalba mooy bawloo na xaj ba. Mustanbix mooy ab dayfu, gan. Xaj bi dëkk ca kër ga day miin waa kër ga, du leen baw. Gan gu ñëw miinu ko, xamu ko, kooku lay baw. Summa talat xaa, topp mu topp ko, sakkatu mustaftixin, fëggug aji sàkkoo ubbeekulu. Dañoo dégg ak yëngu, ñu jàpp ne gan la, mu fëgg.
Di sàkku kooku ubbil bunt bi. Fa qul naa, ñu ne waaw, manil mulimmu, ana kan mooy aji wàcc? Min alamma yulimmu, alamma bi rasi, alamma wàcc na, bi rasi sama bopp, xayra muxtashimin, te doonu aji kersoo. Waaw, wala aaddat min alfi'li aljamili qira dayfin alamma bi rasi xayra muxtashimi. Alamma mooy wàcc na, yulimmu dana wàcc, mulimmun aji wàcc. Man ana kan al mulimmu mooy aji wàcc fi layli ci guddi, al mudlahim bay aji tar ak lëndëm. Fa qaal, mu tontu gan gi ne: yaa ahla dal magma wuqitum sharra wala laqitum ma baqitum durra. Yaa ahla dal magma, yéen waa kër gi, wuqitum, Yàlla na fegaleef leen sharran aw ay, wala laqitum, Yàlla bu ngeen dajeeg durran aw lor, ma baqitum feek yéen a ngi def. Qad dafaa alleylu alladi faharra ila daraakum shaisan muxbarra. Qad dafaa jañ na, alleylu guddi, alladi guddi gi nga xam ne ik faharra rënkaloo na, lëndëm gi rënkaloo na, moo jañ ila daraakum jëm ci seen ëtt bi, shaisan aji faggu, borom kawar gu coxor gu jaxasoo, muxbarran ku fënd, mooy ku jugee ci tukki mu sori. Aqaa sifaarin, borom tukki boo xam ne taala yàgg na, was batara tàllalu na, xattan sana ba dellu na, mox xaw xefan di aji lunku, musfarran di aji mboq, di aji sonn. Borom tukki mu yàgg te tàllalu, léegi sonn na ba mox xaw xefan aji lunk la, musfarran aji mboq la. Misla hilaalil ifq, misla hilaalil ufq, kem weeru gox bi. Hilaal mooy weer wi door a feeñ, sew ruuj, xam nga ko, moom lañu tuddee hilaal. Bokkul ak badru nga xam ne weer wu mat wu leer naññi, bokkul ak mixaaq muy weer waaj nekk ci cat la di waaj a dee. Waaw, daa sew ruuj dëng ngir coono bi ba mel ni weer woowu. Xiina sarra, jamono jëm muuñee, muuñu weer wi mooy ak feeñam rek. Waqad ara gaar na finaakum seenub ëtt mu'tara di aji xaaraan. Ñëw na ci seen ëtt bi di sàkku ngeen may ko aw ñam, di leen xaaraan aw ñam. Wa at'imu alqaania wal mu'tar. Qaani mooy ki ñàkk, waaye doylu na lum am, lum néew néew rek, du jóg di laaji kenn. Mu'tar nag mooy sabaan ba ka jóg di xaaraani. Wa ammakum, jublu na leen, dunal anaami bàyyi binde fi turan ñaar, yabghi di sàkku xiran bernde minkum ci yéen, wa mustaqarra ak saxuwaay. Bàyyi na ñëpp ñëw jublu leen yéen, di sàkku ngeen berndeel ko, di sàkku ngeen dalal ko. Fa duunakum, jàpp leen dayfan gan goo xam ne qanuuan aji doylu la, xurran te gor la, yarda dana gërëm bimaa ci loo xam ne ixlaw laa neex na, wama ak la nga xam ne amarra weex na. Jël leen gana ngi nii goo xam ne gu doylu gu gore, loo ko defal rek loola doy na ko, lu gërëm ak lu weex, lu neex ak lu weex lépp la gërëm. Te bu fi jógee dana leen tagg, wayen sani dana dellu yanusu di siiwal albirra ak mbaax ankum walis leen. Kon gan gaa ngi nii dafa fëgg, ñu laaj waaw kan la, mu tontu bayit yi, rajas yi. Qaala Alxaaris ibn Hammaam nee na falamma xalabanaa, bi nga xamee ne war nañu, bi udubati nutqihi, ci neexug waxam, wa alim naa ñu xam maa la nga xam ne waraa barqihi mi ngi ci gannaaw melxateem, ibtadar naa lañ njëkkalante fatxal baabi, ubbi buntu bi. Nit ñu bëgg xam-xam, bëgg ëdëb, bu ñu amee gan, gan gu fëgg guddi, ñu laaj ko kan la rek, mu woy way yu neex yi, dañuy yàkkamti dalal ko lool. Moo tax dañoo njëkkalante ubbi bunt bi. Wa talaqaynaahu, ñu tàccandu gan gi, bi tarxaabi, ci yaatal. Wa qulnaa lil xulaami, ñu wax jaam bu ndaw bi, ngóor si, ne ko hayya hayya, gaawal gaawal, wa halumma, teewalal maa loo xam ne tahayya jàppandi na, li fi jàppandi ciw ñam, indil ko gaaw mu reer. Fa qaala dayf, gan gi ne wallazi, maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne axalla nii moo ma wàcce daraakum ci seen ëtt bi, Laa talammaztu, duma mos bi xiraakum ci seen bernde yi, aw tadmanaw, lu dul da ngeen a garant lii ñeel ma, an ci ne laa tattaqiduni, du ngeen ma jàpp kallan may ku diis, wala tajashamu, du ngeen toggoo ak lan ak lekk li ajli ngir man. Gan gi jën ci Yàlla ne leen daal duma mos li ngeen may jox lu dul rek da ngeen may jàppee nit ku simple, bañ a toggoo benn coono ngir man. Bu leen ma jàppee gan gu diis, ñëw sax di bëgg ma lekk tax ngeen ñëw bokk ak man di lekk te fekk xiifu leen, loolu laay bañ. Faru ba ak latin bëri na ak lekk, ak lun mooy ak lekk masdaru akala, waaye xam nga ne boo ko tëggee faalatun day tegtale benn yoon. Fa rubba aklatin bëri na ab lekk, haabat daw na biir al aakila aji lekk ja. Al haydatu mooy biir buy daw, mooy ku lekk lu ëpp ba ab biiram di daw. Haabat al aakila wa xaramatu mu xañ ko ma aakil, yeneen yu ñuy lekk. Wa charrul adyaaf, te gan gi yées ci gan yi man mooy koo xam ne saama togg na a taklifa coona, wa aada mu lor almudifa aji ganale ja, wa aada mu lor almudifa aji ganale ja. Xusuusan rawat naag adan lor goo xam ne yaxtalixu day aju bil ajsaami ci jëmmu, wa yufdi muy yeggale ilal asqaami jëm ciy feebar. Rawat na lor goo xam ne nag day feebarloo, day lor jëmm. Wama qiila, wama qiila waxuñu fil masali ca léeb wa, alladi léeb wa nga xam ne saara dox na saairuhu aji doxam. Saara saairuhu mooy siiw na, dem na fu ne. Arab yi waxuñ ci seen léeb wa ne xayrul xashaa'i ngën ji reer sawaafiruhu mooy way teelam. Waxuñu ko illa lu dul li may bëgg a wax. Xayrul xashaa'i gën ji reer sawaafiruhu mooy way teelam. Xam nga alxasha, salaatul xasha, julli gee, alxasha mooy reer. Arab yi dañuy wax ne xayrul xashaa'i sawaafiru, reer bi gën ci reer bi mooy bu teel. Waaw, sawaafiru nag maanan loolu lay firi, waaye baat bi mi ngi bàyyeekoo ci assaafiratu, an nisaau assaafiraat, mooy jigéen ñi nga xam ne duñ suturaal seen awra, seen awra day feeñ. Foofu lañ jëlee baat bi. Liñ ci jublu mooy guddi gi demagul fenn, lëndëmagul, leeru bëccëg gaa ngi def ba léegi, waxtu woowu reer ci moo gën bay ba guddi gi sori nga reer. Boo xoolee sara bi naan la mustaarun min sawaafiri nisa jamu saafira, wa hiya allati kashafat an wajhiha. Wal ashaau bil maddi, al ashaau taamul ashi mooy ñamu ngoon. Wa minhu at taashi, taasha mooy reer na, ba tëgg tafaxala, taashiyan mooy masdar bi. Wa bil qasri, buñ ko xasroo nag mooy alxasha, mooy firi bempeng. Bempeng mooy bët yu naqari, koo xam ne bu guddee dootul mën a gis, doxful basar wala daxful basar. Kon bu waa foofu lay bàyyi ko. Waxuñ wax jooju illa li yuajjala, ndare ñu gaawee attaashi reer, wa yujtanaba ak ñuy watndiku ak lu layli lekk guddi, alladi lekk guddi mi nga xam ne yoxshi day bentengloo, day tax ay bët naqari. Lekk guddi ba rek dem tëdd nelaw, loolu ku ne xam na ne baaxul, day jur jàngoro yu bari. Moo tax dañoo bëgg ku reer, surtout nga reeree ñam wu diis, bala ngaa tëdd nga dox lu bari wala nga julli lu bari, nekkaat ci yeneen yëngu, door a tëdd. Waaye reer ba rek rek dem tëdd, loolu baaxul. Kon reer teelee ko moo gën yéexe ko. Ah, allahuma illa Lu dul rek an taqida mu tàkk naarul juu'i sawaraw xiif. Lu bari ci ñam yi ñu naan baaxul ci wér-gu-yaram, wala naan yi ñu naan baaxul ci wér-gu-yaram, xaaliban buy lor day fekk borom xiifut lool, waaye ku xiif ba xiif moom ñam bu koy lor dootul yomb. Ki mar ba maram tarit naan ku koy lor yombatul. Allahuma illa an taqida, lu dul daa tàkk. Allahuma fii da nga koy tarki boole ko illaa gi rek mu yor maanaam sette, bu ko jàppee mukk allahuma yow Yàlla. Allahuma illa an taqida naarul juux wa taxuula muy diggale duunal hujuuci walis nelaw. Xool Xaaris ne na fakk annahu daa mel ni gan gi ittalaa yër na ala iradatina ci sunu nameel. Li ñu sàkku ci ñun loolu lañ bëggoon, naruñu woon a toggoo benn coono di lekkaat ngir moom. Dafa mel ni rek moom dafa yër ba xam liñ bëgg mu di ko wax di ko sàkku ci ñun. Ittalaa day jalgate ala wala tazaalu tattaliu ala xainatin. Farama mu sànni an xawsi aqidatina walis xalaak sunu pas-pas, man liñ fasoon loolu la wax, daa sàqami suñu lanc ni ko wolof di waxee. Rama an xawsi aqidatina mooy liñ bëggoon, li newoon ci suñu xel moom la wax, moom la sàkku. Laa jarama sa dëgg-dëgg annama tad'uuna nii laysa lahu daawatun fi dunya wala fi l-axira wa anna al musrifina humu asxaabu naar fa sa tadkuruna ma aqulu lakum. Laa jarama sa dëgg-dëgg annaa naka nun aanasnaahu wettilante nañu ak moom biltizaami charti ci warlu charte bi, wa asnay naa ñu tagg asna ala, wa asnay naa ñu tagg ala xuluqihi ci jikkoom ji asabt jee aji tàllalu. Wa nusni alayka alxayra kullah. Wa asnay naa tagg nañ moom it yataadda bi ala, ko bàyyi xel bu baax, ala xuluqihi ci jikkoom asabti ba aji tàllalu, nangul nañ ko lim sàkku. Walamma axbara bim teewalee alxulaamu ngóor si maa la nga xam ne raaja jàppandina, wa azka mu taal baynana suñ diggante asiraaja lamp bi, te amaltuhu laa ko settantal, laa xool gan gi bu baax a baax, fa ida huwa Abu Zayd, ndekete yoo rek idal fujaayi Abu Zayd la. Nga ne buñ góor si indee la fa jàppande woon ciw ñam, taal lamp bi, ma xool ko bu baax, ndege xam naa ko Abu Zaydin la. Fa qultu li saxbi, ma wax sama àndandoo yi, fa qultu li saxbi li yahnikum, na leen ndokkeel. Laam gi laamuk amri la, day jazam fi'lul mudaari. Yahni u li yahni kum, na leen ndokkeel. Kum gi maf'ul bi mu jiital la, ad-dayfu mooy faa'ilu yahni. Li yahnikum, na leen ndokkeel, ad-dayfu gan, alwaaridu bay aji rot, bal li fi ne al maghnamu màng, albaaridu bu sedd, màng mu sedd moo xam ne jot nañ ci lu dul xare bu métti. Li ñu am kay ëpp na gan, waaye am màng la léegi. Fa in yakun dem dana nekk afala di soo, falamma afala qaala laa uhibbu laafilin. Afala mooy buñ ko jëfandikoo ci weer yi, afala xamru mooy soox na, nëbbu na, wala ci jant bi, falamma afalati shams mooy xarubat sona. Fa in yakun dem dana nekk afala di soox xamaru sha'ra, weeru sha'ra, faqad talaa fenk na xamaru sha'ri weeru way. Sha'ra ab bidiw la bu mag, bu siiw. Alquran tudd na ko ngir arab yi jaahiliya ulaaka daa am ñu gëmoon Sha'ra di ko jaamu. Daa am ñoo xam ne Sha'ra moom lañ gëmoon ne mooy seen Yàlla, muy Sha'ra, ñu di ko jaamu. Alquran ne wa annahu huwa rabbu Sha'ra, Yàlla waxuma mooy seen borom yéen, waaye mooy borom Sha'ra mi ngeen di jaamu. Loolu ci waxin alquran yi foor yi la bokk. Wax ji tax mu am solo, comme ñoom dañoo gëmoon Sha'ra, Di ko jaamu. Mënoon naa wa annahu huwa rabbul qamar wala rabbul ardi wala rabbu shams, waaye foofu fam placé, parce que ñi mu waxal dañoo gëm Shi'ra, wa annahu huwa rabbu Shi'ra. Fa in yakun bu nekkee afala di suux qamaru Shi'ra, faqad talaa fenk na qamaru Shi'ra weeri way. Awis tasarra wala mu nëbbu badru nasrati weeru wisar, faqad taballaja feeñ na badru nasri, maanaam de maa ngi jum, awis tasarra wala nëbbu badru nasrati weeru nasra, faqad taballaja feeñ na badru nasri weeru wisar. Nasra benn manzila la ci manazilul qamar, daa am 28 manzila, da nga ko jàng ci ilmul falak incha allah. Moo moom ñu tuddee manazilul qamar. Sel ngu baax rek. Borom Hamziya doon na ko junj ami lim manazil yi dox diggante moom Màkk, hadihi iddatul manazil. Baraan waxuma manzila yi nga xam dañ ciy limaale simaag ak awaawu, mooy manzila yooyu nga xam ne mooy manazilul qamar, nasra bi ci la bokk. Waaw, bu fekkee weeru asamaan fii nëbbu na day, faqad taballaja feeñ na badru nasri weeru wisar. Ne bi ma leen waxee li fasarat rañaan xumayal masarati, xumayal masarati dangari mbégte fii ci ñoom, mbégte mu tar mel ni dangar yuy dugg ci biir jëmmi ki jiit ci fett wala jaan di matt ko. Dangar, xam nga dangar, waaye lii nag ak mbégte lay wax. Fasarat xumayal masarati fiihim wa taarat naaw assinatu gëmmentu an maaqihim wala seen doji bët. Assinatu mooy gëmmentu, Yàlla laa taaxuduhu sinatu wala nawmun, sinatu mooy gëmmentu. An maaqihim wa rafadu ñu fëgg, ñu bàyyi addaata noflaay allati ba nga xam ne kaanu nekkoon nañ nawooxa di ko yéene. Waaw, dañoo sonnoon wala dañoo waxtaanoon ba mu guddi ñu bëgg a nelaw yi, loolu mooy addaa, dem tëdd nelaw noppalu. Waaye léegi nag comme am nañ gan gu mel nii moom, sànni nañ loola fële, fas yéene toog déglu waxtaanam. Fa daatan wa raaxatan lan yusira shaxsun arada an yakuna musira. Daa mooy noflaay. Wa taabu ñu dellu ila nashril fukaahati jëm ci wisaare mboorante ma baadama tawawha gannaaw bañ ko lemee, gannaaw bi ñu lemee waxtaan wi tey ñu ngi koy tàllalaat. Wa Abu Zeydin, Abu Zeyd moom mukibbun aji këpp la ala i'maali yadayhi ci jëfloo ñaari loxom, mu nga tiim bool ba di lekk, waxul ak ñun, amul soxla ci ñun. Xatta ida starfaa ba sàkku naa yëkkatikulu maa la nga xam ne la day nekk na fa moom. Bi mu demee ba noppi nag ne kaay leen jël bool bi, qultu lahu laa ko wax lii, ma ne ko atrif naa indil ñu luy xoromu, may ñu lu xoromu bi xaribatin ci lu tumranke min xaraibi asmarik ci way tumranke sa ngomulan. Atrif naa may ñu loo xam ne turfa, turfa rek mooy lu xoromu, maanaam si réew la xariba lu raar min xaraibi asmarik aw ajibatin wala lu yéeme min ajaibi asfarik ci way yéeme seen tukki. Yow mi nga xam ne foo toll yaa ngi tukki, lu ne gis nga ko, nett lu ñu lu yéeme ci yi nga gis. Fa qaala mu ne laqad balawtu natt naa min al ajaibi ci kéemtaan yi ana Pap Samb maa loo xam ne lam yarahu gisut ko arraawuna way gisee, wala rawaahu nettaliwut ko arraawuna way nettaliya. Waaw, yi ma gis ci ay kéemtaan daal nettalikat yi mosuñ koo nettali, giskat yi mosuñ koo gis. Fa qaala mu ne laqad balawtu natt naa min al ajaayibi ci kéemtaan yi, du foofu la, maa loo xam ne lam yarahu mosu koo gis arraawuna way gis ya, wala rawaahu nettaliwut ko arraawuna way nettali ya. Wa inna min ajabiha te bokk na ci ya ca gën a yéeme maa la nga xam ne aayantuhu jàkkaarloo naa ak moom. Aayana mooy jàkkaarloo naa, mu aayanatan al laylata bi guddi gi paas. Maa aayantuhu al layla Xubaylan tiyaabikum, njëkk seenu awante. Al intiyaab mooy takraaru wala takaruru nawba. Fi nga xam da nga fay wàccoon wàccaat fi, wàcc gu ne rek benn nawba la. Intiyaab mooy ay lanto. Moo tax am ñu jàpp ci loxo wi yónnee ne daa juum ci waxin wi, ngir fii gan la fi, mu ngi fi door a ñëw. Waaye sa dëgg-dëgg juumul. Daa gis ne bi mu fii ñëw faneen la jógee rek, te du fi bàyyi ko day jàll faneen. Jàppee ñëpp kenn ci moom rek, moo tax mu tuddee ko ak intiyaab. Wa masiri, ak njëkk sama mujj, ilaa baabikum, jëm seen bunt bi. Fastaxbarnaahu, ñu sàkk koo xabaar, an furfati mar'aahu, walis kéemtaanu wala xoromu gis waayam, lu xoromu lu yéeme lim gis lan la, fii masraxi masraxu, ci boyu boyuwaayam wala ci boyu rañaanukaayam. Rañaan mooy dox guddi. Fa qaala, mu ne: inna maraamiyal xurbati, naka way sànni tumranke, lafadat ni, ñooma sànni, ila hadihi turba, jëm ci bile suuf. Waaw, maanaam fii ma nekk, suuf si dëkk bi, xurba ak doxandem tumranke rek moom fi indi, waaye xaw ma fi kenn, teew ma fi woon tamit. Wa ana tambir moom man bi may ñëw du majaaxatin, borom xiif laa, wa buusa ak wañsu, wa jiraabin ak xol bu, wa jiraabin ak mbuus, mbuus gu feex goo xam ne ka fu aadi ummi Muusa, daa mel ni xolub yaayi yonentu Yàlla Muusa alayhi salaam. Waaw, day junj la Alquran wax: wa asbaxa fuaadu ummi Muusa faariqan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha. Muusa bi nga xamee ne Yàlla digal na ko mu sànni doom ji ca géej ga, bi mu ko defee amul benn yaqin ci doom ji dana dellu si moom wala dana dee. Daa mujj xalaat ba ab xolam feex. Wa asbaxa fuaadu ummi Muusa faarixan. Loolu ci biti wajjiraabi, maa ngi yor mbuus moo xam ne ka fuaadi ummi Muusa, maanaam sama mbuus mi may def sama dund dara newu ci, amuma dara lu ma dundee lu ma yóbbu la. Fa nahattu, ma buur, xiina saja, waxtu wa dalee ab duja lëndëm gi, alaama ànd ak la nga xam ne bii nekk na ci man minal wajaa ci njàqare, li artaada, ngir naa sàkku mudifan aji ganale, aw aqtaada, wala dama wommat raxifan ab mburu wala ab bonbon, lu dara lu ma lekk. Saja mooy dal na, nga jàng ci wadduha wal layli ida saja. Saja mooy dal na. Fa saaqani, màng ma, xaadi saxa bi, aji màng ja xiif la, wal qadaaw ak dogal, al mukanna ba di buñ dàkkantalee abal ajab. Abal ajab mooy al juu, kinaayatun anil juu, mooy xiif. Mooma màng ilaan waqaftu, ba taxaw naa, ala baabi daarin, ci buntu benn kër. Fa qultu, ma wax, ala bi daarin, ci lu gaaw. Damaa taxaw ci buntu kër daal di wax bayit yi. Xuyitumu ya ahla hada almanzili wa ishtumu fi qasdi ayshin qadili, ma indakum libni sabilin murmili nidwi suran qaabiti laylin alyali. Xuyitum, nuyoof na leen. Xuyitum mooy nuyu naa leen. Yaa ahla hada almanzili, yéen waa kër gi. Wa ishtum, Yàlla na ngeen dund, fi qasdi ayshin, ci yaatug dund, qadilin bu naat. Yàlla na ngeen dund dund bu yaatu te naat. Kon da leen a nuyu, ñaanal leen, daal di leen laaj: maa indakum, lu nekk yéen, lu ngeen denc, lu ngeen yor, libni sabilin, ñeel ab musaafir, ab xarib, doomi yoon boo xam ne murmilin, ku fëggu la. Al murmil alladi nafida zaaduhu, ab yóbbalam jeex. Nedwi suran, ku woos ngir rañaan, qaabiti laylin, kuy lambatu ci guddi, alyali, gu tar ak lëndëm. Laylun alyal mooy guddi gu tar ak lëndëm. Arab day wax yawmun aywam, fi wax laylun alyal, bal day wax sax aamun awam, aamun awam. Jawil xacha, jawil xacha mooy aji xiif ay baljat, mustamilin, di aji lamboo, ala tawa, ci xiif. Maa zaaqa, mosut, mus Yawmaani, diirub ñaari fan, ñaari fan yi muy mosut taama makali, cafkaak lekk. Wala lahu, te dédd ñeel ko, min mawilin, benn wéerukaay, fii ardikum, ci seen suuf si. Waxat dajaa, te mbir moom kukku na, junxu zalaami, laafu guddi gi, al musbili, bay aji sëmbartalu. Waaw, maanaam guddi gi lëndëm na, sori na, maa ngi sonn, maa ngi xiif, xaw ma fi kenn, aw ma fu ma jëm. Loolu tax mu ne maa indakum libni sabilin murmili nidwi suran qaabit laylin alyali jawil xasha ala tawa mustamili ma daaqa mus yawmaani taama makali wala lahu fi ardikum min mawili wa qad daja junxu zalaami almusbili. Wa huwa moom min alxayrati, ngir gëlëm, fii tamal mu lim, nekk na ci ak baj-baji, nekk na ci ak ba darñu ko. Waaw, ci feebar ba tëdd di xalangoo ko wiñaaru, wala xayawaan bi bëgg a dee di def noonu, loolu mooy tamal mul. Waaw, fa hal bi hada rabi, ndax am na ci kër gi azbul manhali, aji neex ab naanukaay? Yaqulu, kook day wax lii ñeel ma, ne ma alqi, sànnil, xasaaka, saw yat, wadxul, te nga dugg, wabshar, te nga bég, bi bishrin, ci mbégte, waqiran, ak bernde, muajjali, bu ñu gaawe. Ndax am na ci kër gi ku baax koo xam ne mën nañ koo nirole ak ndox mu neex, muy azbul manhal? Ku naan ma alqi asaaka, sànnil saw yet, kinaaya la ci toogal, ngir aji tukki ji bu jëlee aw yetam mooy jóg na, ma ngay dem, sànni na yet bi mooy toog na. Qaal, nee na fa baraza génn, damaa taxaw ci buntu kër bi sadd bayit yi, fa baraza génn ilayya, jëm ci man, jawzarun, benn barmol, benn doomu nagu àll. Jawzar mooy waladu baqaril waxsh, moom nañ jox mu jaazir. Lim ci jublu mooy xale bu taaru ba mel ne doomu nagu àll boobu. Xale yi nekk na ci kawam shawzarun, mbubu mu amul ay loxo. Shawzar xeetu yére la. Waqaal, mu tontu ma ci bay bi moom it, ngóor sa ne ma: wa xurmati cheikh alladi sanna alqira wa assasa almaxjuuja fi ummi alqura, ma indana li taariqin ida ara siwa alxadisi walmunaaqi fi aldara. Wa xurmati cheikh, maa ngi gën ci xormaay góor ga. Wa xurmati cheikh alladi, góor ga nga xam ne sanna moo sunnaal alxira berndeel, yonent Yàlla Ibrahima ci jublu, wa assasa moo fondement almahjuuja xajukaay ba, néeg ba ñuy xaj fi ummil qura ca Makk. Ummul qura nday dëkkee mooy Makk. Li tundira ummal qura wa man xawlaha. Ummul qura mooy Makk, ne ci digg àdduna, wa man xawlaha ak li ko wër mooy àdduna bi yëpp. Yàlla dafa yónni yonent Yàlla Muhammad li tundira, ne ko li tundira ngir nga waar ummal qura wa man xawlaha mooy ñëpp rek. Déggee ko noonu. Ka tabaxaatoon Kaaba ga mu yonent Yàlla Ibrahim, wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaa'ida min albayt. Maa indana nekkul fi ñun li taarixin ñeel aji rañaan ida ara ndem gaar na si wal xadiis bu dul waxtaan. Waaw, maanaam udabaaw yi nag ñoom ñooy wax di waxee na leen neex, léeg-léeg sax lu leen yéem rek ñu gëñ ca, waaye loolu sa dëgg-dëgg du xasam. Waaw, bu dee xasam dëgg moom xam nga gëñ ci sharia daa xaraam, gëñ ci lu dul Yàlla. Ab jullit buy gëñ fal yaxlif billahi aw liyasmut. Si wal xadiis lu dul waxtaan wal munaaq ak yësal ay gëlëm fi dara ci ëtt bi. Wa kayfa yaqri, naka lay bernde man koo xam ne nafa dàq na alkara gëmmentu anu walis ko tawan ab xiif. Nafa dàq na tawan mooy faa xiif moo dàq anu walis ko alkara gëmmentu. Ne ko ñun xiif moo ñu tee nelaw, kon nan la ñuy berndelee ak gan? Xiif boo xam ne bara yett na azumahu ay yaxam lam man bara bam gaare. Fama tara, ana loo gis, loo xalaat fii ma zakartu ci lii ma tudd, ma tara ana lan nga gis? Ok, léegi ñu yem foofu julli noppi incha allah. Fa qultu, ma ne ko ma asna'u, ma asna'u, ana lan lay def bi manzilin ci kër goo xam ne Xafrin, xafru ab tuuma la, mooy àll boo xam ne amul gàncax, amul ay garab. Àll bu amul ay gàncax, amul ay garab, moom la arab tuddee xafru. Waaw, maa asma'u lan lay def bi manzilin ci kër goo xam ne xafrin aji wéet la, wa munzilin ak aji ganale goo xam ne moom xel fi faqrin aji taqoo ñàkk la. Yéen comme amu leen dara, seen kër dara néew fi lu ma fi def. Walakin waaye nag yaa fataa yow xale bi mas mu ko noo tudd, faqad fatana nii fitnaal na ma fahmu ko sag dégg ni nga ma tontoo ci way yi ba di xatan daal yim na ma, yow yaay kan? Fa qaal mu ne ma ismi sama tur mooy Zayd, wa man sha'i sama sosowaay faydun mooy faydu. Faydu ab dëkku kaw la, nee na mi ngi ci diggante Makka ak Bagdad. Wa warattu rot naa haadihi l madara bi la dëkk, haadihi l madara mooy bi la dëkk, ñëw naa fi am si démb. Maa axwaali ànd ak samay nijaay min bani Abs, ñu bokk ci banu Abs. Fa qultu lahu ma ne ko waaw zidni dolli ma idaa xam ak leeral, li nga wax am na solo waaye yokkal gën maa wax yow yaay kan. Ishta yal na nga dund, wa nuishta yal na yëkkateef la. Fa qaal mu ne axbarat ni xabaar na ma ummi sama yaay barratu te mooy barra, wahiya te moom it barratun ku baax la, kasmiha ba mel ni turam. Sama yaay barratu la tudd, barratu mooy fi aji baax ak jigéen, waaye noonu la baax it nag. Xabaar na ma annaha naka moom nakaxat sëyi woon na, nakaxat sëyaloon na, sëyaloon na amal xaarati atum lokki ma bi maawaan, ca maawaan at ma ñuy lokki di xeex ak waa maawaan la sëyaloon rajulan benn waay. Waaja min saraati saruja mi ngi bokk ci sangi saruj wa xasaana ak xasaan, waajoo xam ne mi ngi bokk ci kilifaay saruj. Saruj ab dëkk la, xasaan mooy giir ga, giir ga fa dëkkoon. Boo gisee muy askane boppam saruj yi mooy dëkkam. Falamma aanasa ba mu yëgee minha ca moom, ba waaja yëgee minha ci yaayam alisqaala ak diis, diis mooy ëmb. Wa kaanat nekkoon naa baaxaatan di ak njuuma. Baaxaa mooy koo xam ne laa yasbutu fii buqaa, fu mu dëkk bañ bëgg koo xam mu toxu dem faneen, daanaka njuuma la rek. Xalaamaa ci la nga xam ne yuqaal def na ko wax. Daana laxas na moom waaja anha walis ko sirran ci nëbbu. Nee na yaayam da ko nettali daal moom ci atum lokki maawaan ma wala la doon sëyal benn waay bu bokk ci sangi saruja xasaan. Waaja njuuma la woon, nit ñu mën a nëbbu ñooñu. Nee na bi mu yëgee ne commencé naa ëmb rek la dem, la daw dem ci nëbbu, kenn xamul fu mu dem. Wa halumma jarra, wa halumma jarra boobu ba léegi fa maa yu'rafu xamuñ axayun ndax waaja aji dund la huwa moom fa yu tawaqa ba seen toof ko, fa sabab soosu yu tawaqaa seen toof ko, am udia wala dénk nañ ko, mabni lil maf'ul la min awdaa udia al laxda paxum bàmmeel al balqaa ba aji wet. Waaja xamuñ ndax huwa xayyun yurzaq ma ngay dund ba ñu mën a séntu ne mën naa dana ñëw, wala deena ba suul nañ ko, dénk nañ ko paxum bàmmeel al balqaa ba aji wet. Qaala Abu Zayd, Abu Zayd nee na fa alimtu ma xam bi sixati al alaamaat ci wérug mandarga yi annahu naka kii daal wala di sama doom la. Abu Zayd ne bi mu waxee ma xam ne waa jooju muy wax man la woon, maa dencoon yaayam ci at mooma, maa defoon loolu mu wax, kon wala di sama doom la. Wa sadafa nii dëdduloo na ma ani taarufi wala xàmmeekulu ilayhi jëm ci moom safaru yadi weetu sama loxo. Sifru mooy sero lu dul dara, comme sama loxo daa wéet aw ma dara rek moo tax ñi mu ma ko xàmmale ko ne ko maay sa baay, te aw ma lu ma ko jox, aw ma dara lu ma ko jëriñ.
Fa fasaltu, ma tàqalikoo anhu, ma bàyyi ko dem, waaye bi kabidin, yóbbaale aw ras, mardudatin, buñ mokkal, wa dumoo an ak rongañ, masbubatin, yuñ sotti, maa ngi jooy. Fa hal sami'tum, ndax mas ngeen a dégg, ndax mas ngeen a dégg, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi, bi ajaba, lu gën a yéeme, min hada al ujaab, ci kéemtaan gu jéggi dayo gi? Fa qul naa, ñu ne ko laa, lii kay mësuñ koo dégg. Wa man, te gëñ nañ ko ci Yàlla ma nga xam ne àndoo nekk na fa moom ilmul kitab. Fa qaal, mu ne kon bind leen ko, mokkal leen ko, asbituha, saxal leen ko, fii ajaibil ittifaq, ci way yéemey ak dëppoo, wa qalliduha, ràngal leen ko, butunal awraaq, biir kayit yi, mooy bind leen ko. Fama suyira, siiwaluñ, misluha, lu mel nii, fil afaq, ci gox yi, kenn mës a netti lu mel nii. Xaaris ne fa axdar naa, ñu teewal addawaata daaja, wa asa widaha, ak ay jumtukaayam, muy bant bañ war a sab, muy xalima, ak lancet ba wala paaka bañ ko war a sabe. Wa raqas naa, ñu bind alxikaayata, nettali bi, ala ma saradaha, ca nam ko toftale. Daal di koy laaj: waaw, léegi nag luy sa xalaat, nooy def ba jot ci sa doom ja? Summa stabtannaahu, topp ñu sàkkoo xam biir mbiram. Baatin dañ tëgg istafala, muy istabtana, sàkku naa xam biiram. Istabtannaahu, ñu sàkkoo xam biiram, laaj ko an murtaahu, walif xalaatam, min ar-ra'yi fi istidmaani fataahu, ci tàppoo xalem bi, ni muy def ba jot ca xalem ba. Fa qaal, mu ne: ida taqula, saa bu diisee, rut nii sama loxol mbubu, xafa woyof alay ci man, an akfula, ma yar, ibni, sama doom. Bu sama loxol mbubu diisee, kinaaya la ci ma am alal, bu ma amee dara lu ma def sama poos laal. Loxol mbubu, liñ ci jublu mooy poos. Ca jamono yooye poos ci loxol la daan nekk, poos ci loxol mbubu mi la daan nekk. Boo gisee fuqahaa yi naan sib nañ jaxlu shay'in fi kummihi, def dara ci loxol mbubu moom aji julli ji, mooy ci poosam rek. Xam nga lu wax de. Fa qul naa, ñu ne ko: in kaana, bu nekkee, yakfiik, di la doy, nisaabu nisaab, minal maali, ci alal, allaf naaw, ñu dajale ko, lakka, ñeel la, fil xaali, ci lu teew. Bu dee nisaab doy na day, ñun mën nañ la koo dajale. Nisaab ci xaalis mooy ñaaraat sax 200 dërëm, bu dee ci wurus 20 dinaar. Fa qaal, mu ne: waaw, wa kayfa laa yuqni'uni, naka la may bañ a doyee nisaab? Wa hal yaxtaqiru, ma ndax dana xeeb, qadrahu, kem nisaab, illa musaab, ndare ku jinne jàpp, ku dof. Maanaam musaab ay alladi usiba bi aqlihi, wala usiba bi tarafin min al junun. Qaala raawi, xaaris ne na faltazama, warlu, minhu, ci nisaab bi, kullun, képp, min naa, ci ñun, xistan, ab dog, wa kataba, mu bind, loo ñel ko, xittan, ab saj gi ci moom. Kenn ku nekk ne man danaa joxe lii, kii ne man danaa joxe nangam, ba nisaab bi mat. Fa shakara, mu sant, inda dalika, fa loolu, assunaa, jëf ji. Wastanfada, mu sàkkoo jeexal, fistanaa yi, ca tagg wa, alwasaa, kem kàttan. Tagg nañu ba fa tagg mën a yem, ba dañoo mujjee xeeb liñ ko may sax ngir tagg yu bëri. Xataa na naa ba naka nun istatal naa, sàkku nañoo guddal alxawla, jàppee nañ wax ji muy wax ji gudd, wastaxlal naa, xeeb nañ ab tawla, may gi. Mu kont nag di ñuy waxtaanal waxtaan yu neex ba bët di bëgg a set. Loolu la jublu ci su may naw nachara wisaara na min washi samari, ci njamul gomlan, ngomlan. Washu tey mooy daamina. Waxtaan wu neex ba mel ne lu taar, luñ daamina taaral ko. Mu tasaare ca maa loo xam ne azra, xeeb na, bil xibar, ci daamina ya. Ba tey ilaa na dalla, ba jege, ba jege at tanwiiru, leeral ga. Waaw, maanaam xibar, xibar xeetu ay yëre la, maanaam jamu la, mufrad mooy xibratun, wala mooy jam, mufrad mooy xibaratun, xibaratun. Yëre la boo xam nañ ko liggéeyee daa mel ni lépp dañ koo daamina. Nasara wisaar na min washi zamar, ci daamina wala ci njamu ngomulaan, te mooy daamina, maa loo xam ne azra, xeeb na, bil xibar, ci yére buñ daamina.
Yére boo ñu tuddee xibaratu, nga xam ne léppam dañ koy daamine. Ilaa an adalla ba jege atanwiiru leeral ga, wa jasara xar asubha suba almuniiru bay aji leeral. Di waxtaan ba suba ji xar ba bët di bëgg a set. Fa qadaynaaha ñu paase guddi gi laylatan muy guddi goo xam ne xaabat fàdduna shawaibuha ay nax-naxam, guddi gu amul benn nax-nax. Ilaa an shaabat ba bi jaw zawaibuha ay jubbam. Ilaa an shaabat ba bi jaw na zawaibuha, maanaam dem ba leeru suba gi commencé fay. Wa kamula mat suuduha ak texeem ilaa an infatara ba xar uuduha ak bantam. Ida samaau infatarat, infatarat. Wala ma darra bi nga xamee ne fenk na qarnul gazalati catul jant bi, béjjënul jant bi, mooy jant bi lay njëkk feeñ buy fenk, loolu la ci jublu. Jant bi jamono ji muy fenk, lii cat li di cat bi njëkk feeñ mooy qarnul gazala. Tayib, arab dañuy wax al gazalatu mooy jant bi door a fenk, jantum ngoon bi bëgg a suux moom ñu tuddee aljuna. Aljuna mooy dëddul gazala, waaye jant yoor yoor ak jant diggu bëccëg ak jant ngoon kenn du ko tuddee gazala. Ca waxtu tamara la tëb tumuural gazala kenn tëbu kéwél. Waqaal mu ne ma tamara, tamara mooy tëb na tumuural gazala. Nga fel, fel dañ koy tuddee ab taamir, ngir moom comme amul ñaari tànk yu muy jéggi di dox, day tëb ka dal rek. Tur yi foofu la jógee. Nee na mu sote tëb tumuural xasaala kem tëbu kéwél ga. Wa qaala mu ne inhad buural, jógal binaa ak nun, jógal ñu dem li naqbida ngir ñu ngëb assilaati mayya. Wa nastamidda ak ñu sàkkoo teewal al ixaalaat weccet ya, weccet ya ngeen ma digoon, may ya jógal ñu dem jëli ko. Al assilaati ak al ixaalaati bu ci nekk maf'ul bii la, mansuubun bil kasra li annahu jam'u muannas saalim. Faqad istataarat naaw na suduuxu kabidi xaruk samaw res minal xaniini ngir sopp ila waladi jëm ci sama doom la. Xaniin mooy ku sopp ngir bay bind. Waaw, nee na sama res a ngi bëgg a xar ngir bëgg a gis sama doom ja. Xaaris ne fa wasaltu ma jokk janaaxahu mbaggam laafam. Waslul janaaxi kinaayatun anil musaada, maanaam ma dimbali ko ànd ak moom. Nga xam ne bu doon am picc la, bu dee benn mbagg man maay mbaggum ñaareel bi. Xatta sannaytu ba jàppandal naa najaaxahu fajug xaajoom. Waaw, maanaam ma dimbali ko ba xaajoom faju. Fa xiina axraza waxtu wam làqee al ayna kee mooy alzahabu wal fidda fi surratihi ci mbuusam, baraqat melxatina asaariiru masarratihi rafrafi mbégteem. Sirar mooy rafrafu jë wala yu mel noonu. Sirar dañ koy jamu asraar. Waaw, asraar googu ñu jamuwaat ko muy ak asaariir. Léegi mu yegg ci siixatu muntahal jumuu'i. Baraqat malxati asaariiru masarati rafrafi mbégteem. Wa qaala lii mu ne ma juziita Yàlla nañ fay la xayran aw yiw. Juziita Yàlla na fayeef la xayran. An xutaa qadamayka walis jéegu yi sa ñaari ndëggu. Tànk yi nga ànd ak man di ko dox, Yàlla na la Yàlla fay. Xutaa jamu taksir la ci xutwa. Xutwatun bii firi ab jéegu. Dañ koy jamu muannas salim. Laa tattabi'u, ya ayyuha alladina amanu laa tattabi'u xutuwaati shaytaan. Waaye dañ koy jamu taksir muy xutaa. Wallahu Yàlla xalifati mooy aji wut sama alayk ci yow. Gis nga Abu Sayd maajam faju na, moo tax mi ngi koy tàggu, mu ngi dem. Daal maa ngi lay bàyyi Yàlla.
Fa qultu, ma ne ko: uridu, dama bëgg, an attabi'aka, ma topp la, li ushahida, ngir na seede jàkkaarloog wala daka sa doom ak najib kay tànneef, wa unaafisa, ma wax ak moom, li kay yujib, ngir na wuyu. Mu ne ko damaa bëgg ànd ak yow ba gis sa doom ja wax ak moom. Xam nga am nafs mooy taflitu gémmiñ, kuy wax taflit di génn ci gémmiñam, waaye ñu mujj jublu ci jëmmi wax rek. Fa nadara, mu xool, ilayya nadrata alqaadi, kem xoolum aji war, ilal maxduu, jëm ci ka muy war. Mu xool ma xoolum ab naxaatekat bu nax kam doon nax ba pare. Wa daxika, mu ree, mu ree xatta taxarxarat, ba mu ngay toq di butti butti, muqlataahu, ñaari nag yi bëtam, biddu mooy ci rongañ. Alxarxaratu, xarxara mooy taraddudu nafsi fil xalaq. Kii bëgg génn àdduna ci misaal di sukuraat, dem ba ak nooyee mel ni luy tag, loolu mooy xarxara. Waaye li mu ci jublu fii rek mooy ay ronqañam di wadd, daa ree bay jooy. Waan sada mu sadd. Mu ne ma: yaa man, yow mi nga xam ne tuzanna, njortu na, asaraba, njunax, maa an muy ndox. Asarab xam nga ko, mooy bu naaj bu tàngee li ngay seen muy melxati, rawat na boo dee dox ci kaw pël yi, mel ni ndox, te boo yeggee doo gis dara, doo fekk dara. Alquran wax ne: walladina kafaru amaluhum kasarab, amaluhum, maanaam yéeféeri seen jëf ak lu muy nur nur lu baax yëpp, kasarabin, daa mel ni njonox moom rek, bi qii'atin yaxsibuhu zamaanu maan xatta ida jaahu lam yajidhu shay'a. Ku mar jàppee comme ndox it, bu demee ba yegg du fa fekk dara. Seeni jëf ñoom ñi weddi Yàlla du leen jëriñ dara. Mu ne ma: yow mi jàppee saraab maa an muy ndox, lamma rawaytu, ba ma nettalee, alladi, la nga xam ne rawaytu, nettali naa ko, maa xiltu, njortu ma woon, an yastasirra, mu nëbbu, makri, sama pexe. Mu ne ma: yéen de yéen a yomba nax rek, waaye sama pexam tey moom jàpp moom sax ne dana jàll, yaakaaru moo ne dana nëbb. Waan waqiira, ak mu lënt, alladi, la nga xam ne anaytu, jublu naa. Aqaala al amru mooy ishtabaha wastashkala. Aqaala yuqiilu mooy mu daal mooy lënt. Mu ne: wallahi, maa ngi gën ci Yàlla, maa barratun, déet jigéen di ñuy wax Barra, bi arfi, di nekk sama soxna, mosuma am soxna su tudd Barratu. Wala lee déet di ma ñeel bi, wala lee déet di ñeel ma ibnun, doom, iktanaytu, dàkkantaloo naa bii ca doom ja. Awma mukk doom, maanaam awma soxna su tudd Barratu bay am ci moom doom, ñu may kun yaa doom jooju naan abu nangam. Wa innama lii, xamal ne ñeel na ma rek, funuunu sixrin, fànni njabar. Maanaam ay naxaatem la niru lekk ay njabar, dama am ay fànn ci naxaate yu mel ni njabar. Abdaxtu, yoo xam ne fent naa, fiiha wa maqtadaytu, royuma ca kenn, yoo xam ne maa ko fent, maa ko njëkk def. Wa lam yaxkiha, nettali wut ko al Asmaiyu, Abdul Malik ibn Qurayb ñu siiw ci Asma'i, nekk nettali wut sama naxaate yi fii maa xakaa ca la nettali. Wala xaakaha, rabbut ko al Kumaytu, shaa'ir bi ñu tuddee Kumayt ibnu Zayd ibnu Qunays, benn shaa'ir la boo xam ne ab chii'i la, amoon xarit bu bokk ci xawaarij yi, te chii'i yi xawaarij yi waruñoo mën a laale, waaye moo xaritam bi ñu soppante di jëflante bu baax a baax. Nit ñi yedd ko, waxtaan ak moom ci loolu. Mu ne: ittafaqna ala buxdi ahli zaman. Taxistuha, jàpp naa sama fànn yi, ittaqada moom lañ tajrid muy taqida, jàpp na, taxistuha, jàpp naa leen, waslatan, ñuy jokkukaay, ila ma, jëm ci la nga xam ne tajniihi, dana ko witt, kaf yi, sama tenq loxo, matashtahaytu, waxtu ma ko soppe. Samay naxaat laa yor daal, lu ma bëgg rek ci laa koy jële. Te naxaat yi, walaw taafaytuha, bu ma leen siboon, la xaalat, soppeeku, xaali, sama mbir, walam axwi, duma làq, maa li nga xam ne xawaytu, làq naa ko. Bu ma ko bàyyi woon daal dootuma am dara. Waaw kay. Fa mahit. Waaw, maanaam moom nag mi ngi jàngale, dañuy jàng ngir baat yi ak ibaara yi.
Xamee ci arab bu baax a baax rek, waaye moom du royukaay. Bëgg dund wala bëgg am dara war sa tax nit ki naxaate. Fa maxit mu ne laltaayalal al udra ngant, na nga laltaayal al udra, aw fa saamix, wala na nga fabewante ba jéggal ma. In kuntu ndem nekk naa ajramtu di tooñ sama bopp, aw janaytu wala ma tooñ keneen, wala ma tooñ la wala ma tooñ keneen, jéggal leen. Summa innahu topp ne moom waddaani, waddaani mooy tàggu na ma, wa mada mu wéy, wa awdaa dénk na qalbi sama xol jamral xada xali ngoonaake. Alxadaatu mooy ngoonaake, garab la goo xam ne boo ko taalee sawara, sawara te day mën a yàgg lool te du gaaw a fay. Waaw, moo tax xudubaaw yi di ko faral di tudd, di ko di nurle sawaraam ak la ñuy wax jàngundoo ci Ibnu Durayd. Alxadaatu nag moom lañu jam muy alxadaa. Wa awdaa dénk na xal bi jamral xadaa, maanaam métit wu la def sama xol boo xam daa mel ni rek xalu sawara woowu di tàkk te du fay wala du gaaw a fay moo nekk sama biir xol. Loolu la bëgg wax.